Waa léegi yow boo ko deful, kan moo koy def?
Mais xanaa ma takku takku suuf. Lan moo la?
Yaa ko soxla woon.
Xanaa da ngaa fàtte.
Non, yaa ko soxla.
Waxal dama teg ndawal si waañ bi, paaka bi day xaar.
Koo xamante ni bëgg nga soxna rek te amul mën.
Sama xarit bi foofu la may jëkkër sa temps yi.
Law laa ka.
Waaw, ba ci boo nekkee homme marié, mu nga fa dugg ut ñaareel.
Ci ki ko bëgg.
Bi ngay wootee, raxas nga douche yi?
Ba mu set. Dem.
Baa fañ déggoo.
Koy déggool.
May xaar ko dem togg reer.
Dara.
Sawaay, gis nga, Yàlla moo ñu may ñu takk ba ñeent. Comprendre nga? Nañ dem nga tegal ko ne ko sawaay da ngay jël soxna vite fait, loolu méttiwul.
Yow man ma jaaxaloo kii naan ko damay takk ñaari, loolu xalaatu nit la.
Waa léegi yow boo ko deful, kan moo koy def?
Mais xanaa ma takku takku suuf.
Takk suufi lan? Ah.
Daa ay.
Waa léegi nañ dem, bu ñëwee man dinaa ko tegal ne ko sawaay dafa jël soxna, comprendre nga, nii ak nii la demee, ñu gérer, loolu méttiwul.
Yow ñu dem nga toog, ma toog, kii yaa toog, nga koy wax man dama takk ñaareel yow.
Ah.
Ah, xanaa nga dem yow kese.
Yow nan laay demee man kese? Boo nag kilifa nga nag Fall, nañ dem toog mu gis ne ay responsable lañ.
Saay Maroc du Sénégal de.
Boo nañ dem, loolu du metti, nañ dem, man naa ko gérer.
Yaa wax lépp.
Dinaa wax lépp, nañ dem.
Ay ja.
Saa nag wuy ma ba nga xam ne war a ci woon dugg, yow la ngay duggee si ñaar après di tapet nii.
Ah mais saa
da nga ragal de, nañ dem. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Kii yaa ci loo ne? Maa lépp jàmm.
Toogal, toogal.
Ah yow.
Toog yow.
Maa yaa ngi jàmm.
Alhamdulilah.
Ñu ngi siyaar wér wér. Gëj nañ gisante de.
Su ma la gisee rek da nga war a waxal dama teg ndawal si waañ bi, paaka baa ngi xaar.
Ah kon ay ca kaay toog.
Toogal.
Non, ñëwal, ñëwal, toogal, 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 toogal noonu.
Maroc fan yii tàng na de. Ko Maroc de daa tàng.
Ah, kii laat moo la soxla woon.
Lan moo la?
Yaa ko soxla woon.
Xanaa da ngaa fàtte.
Non, yaa ko soxla woon bi. Waaw.
Eh, da nga war a wax. Waxal dama teg ndawal si waañ bi, paaka bi day xaar.
Waaw, mën naa ne daa fàtte rek, waaye lépp benn la, mënoon na koo wax rek comme ni ma koy waxee nii, parce que li may wax doon lu aay, ndax lépp benn la rek, day loo xam te ni lu waay jot rek jottali ko sa morom bu dee lu baax. Daf fan yii passé dafa am benn site bu génnoon bu ñu naan www.farata.net. Mooy site boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga soxna rek te amagoo soxna. Loolu man.
Farata.net, sama xarit bi foofu la may jëkkër sa temps yi.
Kon law na, kon law na, law laa ka. Waaw, dafa nekk benn site boo xamante ni képp koo xamante ni célibataire ko comme genre Bamba yi am na ni bëgg nañ soxna, mën nañ fa dugg tànn ku leen neex, wala moom it bu nekkee célibataire bu rëy dijj lool, mën na fa dugal image am, maanaam nataalam.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni yitte woon na ko rek, message ko pour farata dox seen diggante ba sëy am ca. Loolu la woon, ñu yëg ko nag ne xëy na bu fekk.
Ba ci boo nekkee homme marié, mu nga fa dugg ut ñaareel.
Ci ki ko bëgg.
Léegi yow dama lay laaj, lan moo ci sa yoon ci farata.net ba nga ñëw di ma wax ay waxiiru farata.net?
Xam nga kii sa nijaay Modou Ndiaye.
Waaw.
Dama dégg amagul soxna.
Dëgg la.
Ma ne woon naa la ko baaxee rek boo ko mënee yegg. Waaw.
Loolu rek la.
Képp.
Loolu rek la.
Képp, képp.
Moo tax ngeen jóg déplacé wu ñëw fii.
Permet bi yëpp looloo ko waral de.
Bi ngay wootee, raxas nga douche yi?
Ba mu set.
La paaka nga dem dagg ndawal bi togg reer. Bamba, mën nga jóg ci biti.
Moom laa doon ñëw, maa ngi tàggu, jërëjëf, maa ngi ñëw daal saa yi 2 minutes ma gis la waaye.
Demal.
Yow ci biti.
Kon ay kat baa fañ déggoo.
Koy déggool.
May xaar ko dem togg reer.
Dara.